C'est-à-dire les régulateurs sociaux la ñu bëgg démanteler dans ce pays-là. Bu leen fàtte ni am na ndaw bu ñu waxoon fii nañu le daxwa.
Wax dëgg, mooy fuyard bi, mooy ki daw làqu.
Ça signifie quoi? La mort des tarixa.
Waaw.
Et pour éliminer les tarixa, il faut ñu décrédibiliser leen. Il faut ñu ñàkkal leen fayda.
Waaw, moo tax ñu yàq Diggante la relation taalibe sëriñ.
Taalibe sëriñ.
Ils l'ont bousillé.
Ñu di yàq diggante taalibe sëriñ ba su kilifa gi waxatee, ñu jël ay kàddu yu ñaaw teg ko ca ginnaaw. Xam nga, am na ñoo xamante ni ku taxaw kilifa saaga wala nga taxaw ak nit taw tipaaral ko saaga, soo jàkkaarloog sa ndey ak sa baay, loolu nga koy def. Man loolu laa jàpp. Parce que aussi Sénégal gii fi ñu ci toll mooy ils veulent instaurer une pensée unique.
Merci, c'est ce qu'ils veulent.
Et pour instaurer cette pensée unique là, il faut utiliser la violence verbale d'abord.
Merci.
D'abord.
Oui.
Parce que la deuxième phase, c'est la violence physique.
Dëgg la, fa lañ jëm nag.
Violence verbale bi, suñ ko instauré ba mënul jàll, ils vont aller vers la violence physique. Mooy maanaam ku neeti Ousmane Sonko ñu kar la, jamate la, rey la, wala ku neeti pouvoir bi lii ñu kar la, jamate la, attaqué la. C'est-à-dire ci phase boobu lañ jëm. Maintenant nag, il faut qu'on arrête cette stratégie, parce que d'habitude ci réew yi muy am, réew yooyu li fay nekk mooy une dictature, parce que la pensée unique mooy andi dictature. Te Ousmane de daf ñu daan wax naan képp kuy saaga bokkul ci moom. Moom la tàmm di wax.
Waaw, di naxaate.
Waaw, moom la tàmm di wax.
Waaw, moom ay waxam la.
Mais moom moo waxoon ay jamono ni seen mécontentement noonu lañ ko mën a génnee.
Moo ko waxoon tamit, dëgg la.
Ba tuddee leen ay anticorps. Waaw wala déet?
Am na fi moo ko.
Donc voici la vérité, c'est-à-dire ki nga xam ni moo taxaw ne kiy saaga bokkul ci man, moom moo taxaw ni moom xale yi seen mécontentement noonu lañ ko mën a génnee, moom moo dem seetee saagakat en prison.
Waaw, loolu am na.
Donc ça veut dire que c'est quelqu'un qui cautionne les insultes ci kilifa diine yi. Mooy taxaw, mooy cautionné ay saaga ci kaw kilifa diine yi. Maintenant nag suñu kilifa diine yi, ñu xam Sénégal bés bu ñu ko ñàkkee suñu kilifa diine yi ba kenn ba ñu ñàkk leen wormaal, Sénégal day dem tout droit vers ci gouffre, ci biir suuf. Xamu tax? Parce que dañu nekk ci société boo xamante ni dañu soxla jaaru kàddu yi. Mais nag nit cim réew ay surtout amul droit wax lu mu xalaat. Nit am na droit wax ressenti. Xale bi toog di saaga kilifa yi, mi ngi dund pire lu kilifa gi di dund.
Dëgg la.
Te pourtant kilifa gi daf ko waxal.
Dëgg la.
Ñiy nekk ci réseaux sociaux yi di saaga, wallaahi suñu xëyee duñ jënd ndékki. Ñi ñuy saaga ñoo leen di jëndal ndékki. Seetluun ay satu ñiy saaga ci réseaux sociaux yi joxew ñu dépense.
Dëgg la, c'est vrai ah.
Ñi ànd ak Ousmane Sonko di tëbaka dal joxew ñu dépense seen biir kër. Joxew ñu tos seen biir kër.
Waaw, ay taxawaal ko rek.
Maanaam dañuy tekk ci réseaux sociaux yi ba 5 heures du matin ñu tëdd nelaw, duñu julli.
Dëgg la, dañoo xam luy julli.
Tëdd nelaw ba 13 heures, yeewu ne yaay ana ndékki li, wala grand bi bàyyi fu ndékki.
Waaw, góor yaay may ma ñeex yooyu.
Est-ce que tu comprends?
Dëgg la, taxawaalukat yi.
C'est-à-dire ñi nga xam ne amuñu benn responsabilité.
Rien du tout.
Ñoom ñoo ànd ak moom, ñoom ñooy taxaw di saaga nit ñi ci Très bien.
Duma du leen wooyu mouton. Mouton.
Damay laaj ñiy taxaw fii di wax ak soo ñii nga xam ne tey fal nañ leen, fan lañ doon joxe dépense?
Fenn.
Damay laaj rek.
Man je me rappelle pas.
Ñu ci bëri ay chômeur lañu woon, xëy ñu woon.
Dëgg la, taxawaalukat lan ba tey moom lan.
C'est-à-dire seen premier emploi ngi nii. C'est l'orgue des chômeurs. Amuñu responsabilité, nekkoon ci biir kër yi, lu problème bu am ñu ne diw la.
Ñoo nelaw ba 18 Ay xool yeeg yooyu.
Ñoom ñooy nelaw ba 18 heures, ñoom ñooy taxaw. Très bien.
Ak pinton.
Voici Foofu la Sénégal toll.
Dëgg la.
Les responsables toog seen biir kër di xëy di gont, di joxe dépense, di dagg boobu gàcce yi, ñooñu la ñuy wëlbatiku du saaga.
Parce que ñoo duñu ànd ak usu nag.
Très bien.
Fii kenn ku ànd ak sa xel. sa conscience tranquille.
Très bien. Très bien.
Doo xool usu nii.
C'est-à-dire ko xam saaku ceeb li muy jar, ko xam courant li muy jar, ko xam responsabilité bi ci biir njaboot, Di nga taxawee neneen lu dul noonu.
Wax dëgg fa Bàyyi ma.
Topp ci ginnaaw Ousseynou.
Waaw, kilifa diine yii, ñoom fu ñu jàqee dem toog seen wet.
Fi nga laal baax na de. Bëgg dee moo ci mujj.
Demuñu laayeen.
Dem na laayeen yi, dem demoon dem foofu, dégg na.
Keroog ba coow li amee, dawul dem Touba, dafa ñaata fan?
Wëndeel fa fépp, dëgg la.
Ñaata fan?
Une semaine.
Waaw wala déet?
Dëgg la. Fu mu jàqee, fu mu taalee dëkk bi.
Ñaata fan la ko def?
Dem sukk ji ci.
Dem dina dem Tiwaawan, dinañ suqalaan ci kër diine yi.
Dëgg la, dëgg la.
Li ci ne.
Oui.
Moomoo am na ñoo xamante ni dañuy sant Mbàkke wala ñu sant Ñas te bokkuñu ci njaboot gi.
Waaw, kooku ne femme, est-ce que?
Yaa ngi dégg baax li ma la wax.
Dégg naa la man.
Yor sant bi.
Taxut nga.
Taxul nga nekk ci bokk gi.
Dëgg la.
Cimetière yu Touba yee, cimetière yu Touba yee, kuñ fa denc du tàggeen da ngay texe, parce que guddi gi dañ leen di génne comme yi mbaam.
Maa la ko wax.
Wallahi.
En tout cas ku sëñ Touba di sa maam.
Donc.
Doo dem taxaw topp.
Pour dire que Sénégal fi mu toll, ñoom li ñu bëgg def, nit ñi duñ leen ci fekk parce que duñu ay ragal.
di yappar yappari.
Maintenant ils cherchent à apeurer les gens.
Merci beaucoup.
Tiitloo leen. Ba suñu xarit bu tedd boobu doon wax naan xam naa ne su may wax dañ dinañ ma saaga.
Ndeysaan.
Noppiloo leen. Kooku moo jiite gàmb googu ngay wax bu fees del.
Léegi.
Ay surtout ñooñu suñu waxatul, fan la Sénégal jëm?
Ok, xam fu ñu jëm.
Mais nag am na ñoo xamante ni dañuy taxaw.
Waaw, résister.
Taxaw résister.
Dañuy taxaw résister, faire face.
ba pare wax dëgg askan bi.
Oui. Duñ ko bàyyil moom.
Parce que nag ñoom du ñoom ñooy joxe dépense seen biir kër yi. Mais ku jaaxle ci askan bi, nekk ci ay difficulté, da ngay daw dem seeti leen, ne leen kër ga dara ndaw fa, ñu jox leen.
Loolu dëgg la.
Loolu lañ fi nekkee.
C'est la vérité.
Loolu lañ fi nekkee. Yor ay kër. Touba lu muy daj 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 daj, ñoom ñoo yor kër yu bari biir Touba, kilifa yooyu. Nga dem Tivaouane, ñoo yor kër yu bari. Parce que dafa am ñu yaakaar ci ñoom. Suñ gisee ni sollicitation yi bari na, yaakaar yi bari na, te gën naa bari ni mu meloon démb ak barki démb. Ñu taxaw ne réew mi il faut ñu taxaw waxtaane ko.
Wax dëgg Yàlla, parce que nag réew mi nag.
Am nañ droit taxaw waxtaane ko.
Waaw, et puis ñoom ñoo téye réew mi.
Koo xamante ni saa yoo jàkkaan dem toog ci moom.
Waaw.
Muy Sëñ doomu sëñ Maabdu bi.
ay bët. Sëñ Habib Sy.
Sëñ Habib Sy, saa yoo jàkkaan dem ci moom. Mu ñàkk, mu yàq lépp, taxaw ne man damay taxawee taxawaay dëgg, taxawaay dëggam sax d'ailleurs, ne kii dañ koy jaay doole, dañ koy nangam sangam. Xaaral ma taxawee taxawaay dëgg. Soo faloo, bàyyi ko xel, donte laaju la dara. Donc adduna bi foofu la toll. Am na ñoo xamante nag ba ñuy dee, kenn du leen tënk, kenn du leen jatang, kenn du leen tere wax. Dinañ wax ba keroog ñuy dee.
Dëgg dëgg.
Parce que nag seeni baay wala seeni maam dañoo jàkkaarloog tubaab bi ba diine bi sampu.
Du ñaay ragal de, danoo faale benn Ousmane Sonko.
Déglu bu baax, dama ne.
Lépp.
Seeni baay ak seeni maam dañoo jàkkaarloog tubaab bi ba lislaam sampu bi.
Maa la ko wax. Kon faale ñu benn ususu.
Kon kan la ñuy faale?
Dëgg dëgg.
Kan la ñuy faale?
Ousmane Sonko et son gétt.
Nañu wax ba suba. Mais du ñu tere ni Sénégal mi ngi ci difficulté. Mi ngi ci guddi gi bët setagul.
Waaw.
Kenn mënu ko dindi. Ñoom ñiy saaga xam nañ ni Sénégal mi ngi ci métti métti yu métti.
Mauvaise Dëgg la.
parce que suñu xëyee duñu am 20. Suñ demee ba kaasu café mi ñu daan jënd 10 dërëm, tey mi ngi jar 150. Xam nañ.
Dëgg la.
Xam nañ.
Dëgg la.
Mais xam nga lu leen dal? Ñànki.
Ñàkk ba pare.
Ñànki.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que nag li ñu jàppoon ak rêve bi ñu leen tegoon, tey gisuñu ko.
Oui. Est-ce que dañu ko gis?
Te bëgguñu ko wax nag. Xam nga nit koo gis bëggul ku koy wax dëgg, ne ko li nga nekk nii njuumte la. Kilifa soo toogee naan ko li nga non fi nga nekk baaxul, day tàqale ko ak yow tout de suite. Xam ki muy àndal mooy ki ko naan yaa fi gën ndey, yaa fi gën baay.
Dëgg la.
Ñooñu nag du ñu ay kilifa, ay kilifàng lañ.
Ay lan la?
Kilifàng.
Oh.
Te Sénégal gii ak Pastef gii, kilifàng nga fi bëri.
Waay waay lii. Oui. Dëgg la.
Bëgguñu ku leen di wax dëgg.
Bëgguñu ku baax ak lu baax.
Bëgguñu ku baax, bëgguñu lu baax.
Déedéet, moo tax ñu am lu bon.
Te dañuy fexe nag ni ñu wanee ni Sénégal mi ngi doog a tàmbali 2024.
Ah mais vraiment.
Sénégal ba muy door du tey.
Ah, te ñoom dañoo ñëw fekk Sénégal di Sénégal.
Ah.
Dañuy dem bàyyi Sénégal.
Xoolal.
Sénégal te danañ wax ba nag.
Déglul bu baax.
Oui.
Lañ doon bañ ci régulateurs sociaux yi.
Oui.
Mooy les communicateurs traditionnels nangam sangam. Ba ñu xewlee keroog, dañoo woo nit bu ñëw taxaw woyal leen ba mu neex. Mu Youssou Ndour. Li El Hadj Diouf nag wax mooy dëgg. El Hadj Diouf li mu wax mooy dëgg.
Youssou di état.
Youssou mooy état. Youssou sax moo tiim état. Dafa tiim état.
Oui.
Parce que Youssou moo négocié la dette de l'Afrique.
Maa voilà.
Où étaient les hommes politiques?
Ah, c'est vrai.
À la poubelle.
Te tey difficulté yi ñu ne, suñu waxoon ak Youssou mu réglé ko. Dem au niveau international réglé ko.
Mais xam nga dañoo rëy, xamuñu dara ba pare rëy.
Du dëgg?
Waaw, loolu am na.
Donc dañu war a dellu siwaat à la raison. Xam ni lu mu naqari, lu mu metti metti, ñun gëm nañ ni yéen a fiy toog ba 2029.
Ngeen dégagé.
Après da ngeen ñuy abal.
Ah.
Mais nangu nañ ko.
Loolu force la.
Nangu nañ ko.
Ah, nangu nañ dogal Yàlla.
Vous, vous avez travaillé pendant 10 ans pour déstabiliser le pouvoir de Macky Sall. Ñun du ma 10 ans, 5 ans là. Vous avez travaillé pendant 10 ans pour arriver au pouvoir. 10 ans, 10 atu Yàlla, pour accéder au pouvoir. Ñun du mat 10 at, 5 at la. Et dinañ leen wàcce ci pouvoir. Xam nga tax? Mënuloo te sëñ bee ko wax, mënuloo te askanu Sénégal Mënuloo te sénégalais ko wax.
Dëgg la.
Soo mënul da ngay bàyyi jox ki mën.
Dëgg la.
Te nag man jàpp naa, xaw ma dina neex ñenn ñi wala du neex. Ci ñi fi ne te nekk ci langue opposition bi, kenn na fi mën te moo ko wone. Falaa mën a falaa yem. Ma nga Maroc toog.
Ma nga Maroc.
Loolu la sëñ bi wax de. Ko ayam neex ma nga Maroc toog.
Ah daal, fi mu ne xam naa ne daal am na koo xam ne daal.
Du tax te tax ma tax ba mën a taxal taxal.
Boo goree.
Kooku mooy Macky Sall nga Sall ngaari lam toor di.
Len daal xam naa ko.
Da ngaa bokk parti am rek.
Waaw, da nga bokk Mais li ma xam daal xam ko mooy gis nga yi lii commencé di feeñ nii.
bàyyi ñu bon waaye. Waaw waay. Leen ñoom Anta Babacar Ngom ba xam.
Yàq na waxtaan bi.
Anta. Na leen ñoom jigéen ñi.
Xanaa da ngaa seetaan fii, da ngaa seetaan keroog.
Ma ne.
Kii nag.
Jigéen ñi.
Gis nga fi muy génn tey.
Dama ne jigéen ñi.
Dafa convaincre.
Comme léegi góor ba léegi. Boobu ba léegi. Nga baal ma ne ah yow.
Vas-y, vas-y.
Yaay tëj moo tax.
Vas-y, vas-y.
Waaw.
Parce que boo waxee rek.
Non, non.
Boobu ba léegi ñu ngi jox 1960 ba léegi ñu ngi jox góor ñi.
Nañ jox Aïssata Tall Sall.
Ma ne Anta borom xam-xam la, am na jaar-jaar.
Xale bi baax.
Te yow xam nga ne lu toll ni entreprise bi.
Neex neex na tubaab moom.
Ah, Anta bu sañsee nga kontaan. Su waxee nga kontaan.
Tubaab.